Waaye su ñëpp ne yow rek yow, ki ñëpp jox cër daal di ko nangul mooy taaliba Cheikh na Cheikh Sadbu, borom turandoo yi, borom leer gi, borom social, ndaanaan bi. Mbokki Sénégal, voyante bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg fa seeni soxla, agsi na ci penc mi ngir dab seen bànneex. Ah mbokk yi, suñuy produit dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, yokkal la sa awra, raxasal la sa deret ba sa deret gën a dëgër. Produit yaa ngoog, dina ñàkk mën a digérer diabète ak bu mën di doon la, jokkal la say ween ak say fes ba foo jaar ñëpp di la xoolal.
ba mu li may wax Da koy faj.
Mbokk yi, da nga amee ndoxu siti, ballonnement de ventre, maanaam biir bi metti, wala sax prostate, AVC, hémorroïde bu nëbb wala bu feeñ, impuissance sexuelle, wala sax nga ñàkk mën a digérer, diabète ak bu mën di doon, jàppal te noté li may wax, ndax lii moo ci mën, moo ci gaaw, da koy faj daar daar. Da nga am jafe-jafe pour am doom, wala nga bëgg tukki, da nga bëgg place, da nga bëgg bayre, wala sax nga dugal sa CV, dawal gaaw seeti le chef d'état-major des voyantes, wala ngeen oote gaaw ci numéro yi: 78 295 62 85 wala 78 405 36 47 wala 77 194 52 wala 77 110 19 37 wala 33 836 24 88. Taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu, àdduna bi yëpp d'accord nañ ne seet ak faj yaa ci mën.
Doonoon suba sax pare nañ.
Mais loo ko doon wax sànq?
Non, loolu moom
Mais maa ngi dégg nga naan, maa ngi dégg nga naan lii face to face la, teyel waxeel nii.
Waaw, non, xam nga àdduna moom léegi làmb dafa doy waar. Loo wax rek ñu yóbbu la. Boo nee A sax ñu def ko B. Mais il faut que nga maîtriser say parole, xam li ngay wax la, parce que àdduna bi ñoo lay déglu. Te Sénégal wax fi yombul. Te moom comme ndaw la, juum daf koy yomb. Te it dañuy ñaan rek lépp lu mu wax bu dëngee ci moom la, bu jubee ci Yàlla la rek, lu leneen quoi. Mais ñu teg ko ci cadre sport rek, sport moo ñu fi indi, te ci sport kese la nekk, nekkuñ ci leneen quoi.
Waaw. Mais lamb ji noonu koy aborder, ndax bés mi ngi gën di jege si côté science.
Non, déggoo li ma la wax xanaa, nee naa la lamb ji bu doon dimanche la sax ñun pare na.
Foo leen teg loolu?
Non, danoo pare parce que xale bi dafa liggéey ji woon bay doog a ñëw, moo tax. Moom saa yu lambam jeexee mayuñu ko mu def fi 10 jours, daf mayuñu ko. Dem na liggéey, uti na doole ñëw, moo tax man la saa yu lamb bi doonoon dimanche bi sax moo nu gënal.
Ci bëre ngeen ko teg wala ci xeex?
Non, waaw, bëre Bombardier moom booy bëre ak moom, booy bëre ak moom adversaire la. Parce que il faut nga jox ko cër, parce que ñaar yëpp ngeen di dañuy xeex ba naaw, bëre ba naaw, incha Allah.
Mais xeex, est-ce que xeex bi arrangé na leen?
Non, ñun lu mu andi rek moo nu gënal. Bu sañoon tey jii ñu bañ a def dóorante ba kenn daanu, ñu def ko ñun ñaar moom moo nu gënal sax.
Mais lamb ji fan la ko war a mën a yóbbu bu ko ñàkk, bu ko kiyee, bu ko gàññee?
Bu ko gañee? Ah, mais loolu moom yéen journalistes yi laay dellu question boobu. Parce que daanaka lamb yi yéen léegi yéen a koy tëgg boo xoolee. Parce que xam ngeen lu jaadu. Xam ngeen lu jaadu. Tey ji buñ ko daanee, seeti kilifa gi rek.
Mais ñu bëri ñu dafa jël combat bu risqué quoi. Combat bu risqué la jël, jóge ci défaite ak Sa Thiès, jël ku toll ni Bombardier. Est-ce que gis ngeen tamit c'est risqué?
Waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek. Combat bi biñ ci jigee ak tolof tolof bi ci am yëpp. Di sant waa Thiaroye yi, di leen woon ak ci combat bi ñu gën cee taxaw, rawatina nag jamono bi ñu toll nii. Combat bi buñ ko daanee, fi ñu yóbbu ñun xam nañ ko. Lamb amul risque, risque amul. Parce que comme Bombardier roi des arènes la woon te nekk na ko ñaari yoon, kon adversaire la, bokkewul ak adversaire sax yi nga daan am. Roi des arènes ñaari yoon la ko jël, ku ko jël ñaari yoon, ñun ñu ngi doog a doo bëre ku jël roi des arènes, rawatina nag Bombardier jël ko jëlaat ko. Incha Allah dañuy ñaan Yàlla rek mu may ñu ndam.
Mais keroog ñu gis seen rak Siteu ñu mu bëreeg Lac de Guiers, moom fexe na ba génn si ak machine yi. Est-ce que yéen jàpp ngeen ni ci rythme boobu ngeen di bëree ak ki nga xamante mooy Bombardier, wala da ngeen ñëw bëri si carrément?
Non, ñaari mbër yi bokkunu. Lac de Guiers bokkul ak Bombardier, bokkunu système de bëre. Waaw, Siteu ak Reug Reug ay waay la, mais Siteu keroog li mu indi loolu rek la mën a indi ci làmbaam, parce que Lac de Guiers tey jii moo waroon a ñëw comme li mu waxoon, jëfe li mu waxoon, parce que dafa waxoon ba àdduna bépp dégg ko, dinaa la duma te dinaa la daan. Loolu la waxoon, loolu la waroon a def rek, duma ko daan ko. Mais comme nag nii la mën a demee, noonu la demee. Siteu moo am ndam, ah.
Siteu moo am ndam.
Moo am ndam.
Da ngeen di toog xaar wala da ngeen di dem?
Non, fi mu toll nii dañuy toog xaar quoi, dañuy toog xaar parce que dañuy respecté li nga xamante ni moom la promoteur bi tënk ak ñun, parce que bëggunoo jalgati ci dara. Biñ ñëwee nee nañ kenn mooy dugg, bàyyi nañ kenn dugg, loolu amuñu problème yooyu.
Dernière question rek. Gis nañ ne yow yaay ménager ki nga xamante ne mooy Entraîneur, wey entraîneur am.
Entraîneur.
Def na première performance digganteem ak Sa Thiès. Perte. Est-ce que bu perte waatul combat bii nii, ak lu làmb du ñu ne dañ koo bëgg a tebal waaye jotagul pour mu yéeg?
Non, rek moom ku ko xam di nga xam ne kenn tëbalu ko. Bu Ñu ko tegee ci yoonu cadre, ci cadre làmb rek. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Yàlla moom moom ndam, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu may ñu. Mais liggéey nañ, liggéey nañ, te buñ summeekoo, incha Allah, le 24 décembre dinañ xam ni liggéey nañ. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali, may ñu ndam rek. Parce que rek kenn tëbalu ko de. Rek fi mu jaar dafa metti, dafa mbapat ba mbapat jeex, amul lum ci jëlul, muus rek la ci jëlul, muus kase la ci jëlul, lépp jël nag. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag, di leen jaajëfal. Yàlla na Yàlla mottali taxawaay yi. Wasalaam.
Kenn du ko bañal ndax daan na fi ndaanaan yëpp, ndaanaan bu ne daan na ko fi. Mais ñi mu doon bëreel ak Bébé Diène du benn, du benn quoi.
Lan mooy différence?
Non, du benn. Bébé Diène du ñooñu te ñooñu duñu Bébé Diène. Te kii dafa nekk xale la, dafa nekk si yoon di dem. Suñu borom tegoon ko nattu mu génn si. Te bi mu génnee si nattu bi, yéen xam ngeen bu baax ne ngëneel la si jëlee. Boobu ba léegi li mu am ni yëpp si la ko am. Barki Alxuraan, du ama neex moo koy téye, da koy jàpp daan. Barki Serigne Bamba. Amul sax wax. Billaay wallaay, lii du combat. Billaay wallaay.
Mais ay xalaat VAR.
Non, Reug Reug Bombardier la ñuy xaar, nga naan VAR. Ñun dañuy kuy dem VAR yow.
Reug Reug kan?
Bombardier la ñuy xaar, incha Allahu rabbi.
Kon son excellence daal, bu ma gisee fi mu nekk nii, pare na.
Kenn du ko yab si saret.
Lan moo waral son excellence bi may dégg son
Non, parce que état la, dafa diis. Bébé Diène li nekk si ginnaawam léegi daa bëri. Dama bëgg nga xam benn affaire, mooy Bébé Diène avant muy am problème, moom wax na ko, daa nekkoon si lu ko neex. Mais léegi daa nekk si ay loxo yu wóor, am jàppale ay mag yu koy wax defal muy def, bàyyil muy.
Ci yan loxo la Bébé Diène nekk?
Non, suñuy loxo ñun ñii ak kilifa yi nga gis ñuy àndal rek. Voilà, dafa nangoo joxe boppam, nit ñi nag tàggan ko, teg ko si yoon. Te loolu la rek, mbër moom boo joxee cër ñëpp, déggal ñëpp, lu ne mun nga ko am si làmb, barki Serigne Bamba. Te moom jox na cër ñëpp, déggal na ñëpp, barki Serigne Touba Mbacke.
Côté mobilisation bi kenn dootu ko wax ak 1000% Médina bi.
Waaw, noonu la demee. Non, yow instant yii nii ñun Bébé Diène bu jugee Ndakaaru ñëppay jug, barki Alxuraanu Karim. Boo xoolee ni ñëwee signature bi fii rek, ay xale yu ndaw dawee Medina ba fii. Waaw, kon xam nga ne.
Mais dañu seetlu mbër mu jug Medina rek ni su ma jógee Ndakaaru jóg, mel ne Ndakaaru léegi dañuy koy xëccoo wala?
Waaw, non, du xëccoo. Am mbër buy jug, c'est normal nga wax Ndakaaru, ndax Ndakaaru ngay jugee. Comprendre nga, ñoom ku si jug fii gars yi dañ lay topp, ñun ñëpp lañ fa nekkal quoi. Mais amaana liñ wàll bi ñu am si moom amuñu ko si ñeneen ñi, moo tax. Waaw, moo tax ñuy doxale waxee noonu rek, mais loolu du dara, waaw.
Si ban aspect ngeen gën a miser si seen préparation combat bi?
Waaw, si côté yëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñun moom xale la, lu ñu koy wax chaque jour rek mooy entraîner ba pare, am sa doole physiquement nga pare. Yeneen yi des yëpp ay détails la, waaw. Ñun moom loolu lañ koy
Lan moo tax ngeen choisir Suisse pour préparer fa combat bi?
Waaw, xam nga loolu moom dafa am staff quoi. Comprendre nga. Xëy na choix bi ñoom foofoo leen gënal muy dem di préparer wu. Waaw, te gisoo boo gisee du fa yàgg, daa am lenn lu muy dem yokki rek ñëwaat. Kele bi la doon jëlee rek, ama neex du kaale. Barki sëñ Bamba du kaa. Ama neex, ama neex buñ ko jàppee mu Jaajëf.
Jërëjëf.
Mais
Barki Serigne Touba, ñun Bébé Diène rek la ñu am, barki Serigne Touba Mbacke. Di ko ñaanal nag suñu borom defal ko jàmm. Amiin. Def ko mu doon roi des arènes. Boo gisee kii papam la, mooy suñu chef de quartier koñ. Bàyyi lépp topp si combat bi. Xam nga, kon xam nga ne jamono jii nii nit ñi dañ koy yaakaar, daa am fuñ ko teg. Barki Seydina wax waratul juum, wax na ko démb. Moom bu xoolee si ñun waratul def erreur. Ndax ñun dañuy sonn si moom, xam nga. Waaw, di daj si moom lu ne, barki Seydina Muhammad.
Mais sànq wax nga ko sa biir wax, nee nga li nga xamante ni moo koy topp di mbooloo yooyu. Jox na leen li nga xamante ni moo di cër bi. Moo tax fi mu ne nii xam na moom mooy ban Bébé Diène ak naka lay waajee li nga xamante ni ay làmbam.
Waaw, boo déggee démb wax na ko, moom dafa séq ak ñëpp jàmm ba pare. Bébé Diène xale la quoi, nit ñi des fois dañuy barki rasulillahi xale la. Sama rakk moo ko mag, wallahi azim, kon Yàlla bu ñu am ndam, sama rakk moo mag Bébé Diène. Wallahi Bébé Diène foo ko fekk day bëreeg ñëpp, lu nit yor mu nangu ko, loolu lay dundee, séq ak ñëpp jàmm. Fu mu toog jotaay bi day bëri nit, comprendre nga? Waaw, moom daal macha Allah quoi, di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, di ñaan nag ama neex Yàlla boo blessé ngir Yàlla bëre si, loolu lañ koy wax. Non, bu mu yàq làmb ji.
Yow dañ leen a dee wala dañ leen a dee wala wax ngay wax?
Non, du dee bi sax. Non, du dee bi, dañu am confiance rek. Suñu mbër ñun xam nañ ko, du ragal, xam nañ qualité bërëm, xam nañ ne faalewul moromu góoram. Te mbër bala ñuy xam ne mbër nga dëgg nga ñeme. Barki Serigne Bamba. Moo tax ragalu luñ ko dara.
Mais ku ne tey ñu gis ki nga xamante ni benn adversaire am ci mbapat, muy ki nga xamante ni Reug Reug. Ñoom ñaar daan nañu laale. Tey Reug Reug nekk ci benn carré bi nga xamante ni rond point, mu nekk ci li nga xamante ni mooy nag yu mag yi daanaka. Tey est-ce que Bébé Diène jotul mu yegg foofu noonu gars yi yegg?
Waaw, mooy wax naa la ko si biir wax léegi. Xam nga lu ñuy ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, dañuy daan ama neex, Reug Reug Bombardier la ñuy bëreel, incha Allahu rabbi.
Ku daan wala ku daanu?
Ku daan ak ku daanu yëpp, ñun maanaam dawuñu si dara. Ñun jamono jii nii, ñun dawuñu, dañuy naaw.
Lan?
Si kaw lañ jëm, barki Serigne Bamba. Ñun li ñuy dugal stade la, keneen du ko dugg. Wasalaam, kontaan naa si ñëpp.